Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ñoo ngi nuyu waa daara Dimbalante ak Alxuraan, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte dellusiwaat ak yéen ci xadisul usbu. Tey nag ñu war a waxtaane ak yéen ci xadis boo xam ne nii ñu ngi ko jële ci Aïcha radiyallahu anha. Aïcha bi nga xam ne mooy soxna si yonent bi, doomu Abu Bakrin Siddiq. Ab xadis boo xam ne moom moo ko ci moom la jógee. Ahmad net la ko soloo ko ak Ibnu Xibaan ak Basaar ak Alxaakim. Ñoom ñooñu ñoo soloo xadis boobu. Aysa bi nga xam ne mooy ummul muminin, di doomu Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhuma, nga xam ne yonent bi mi ngi ko dëkkoo, mu bokk ci waa kër yonent bi ci atum ñaareel bi ci gàddaay bi, nga xam ne nettali na ay hadis yu bare bari ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis bi nag mooy Aïsa radiyallahu anha dane: ma kaana min xulqin abxada ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min alkadibi, wala xad kaana arrajulu yakdibu indahu alkisbata fama yasaalu fi nafsihi xata yaxlama annahu xad axdasa fiha tawbatan. Aïsa radiyallahu anha nee na li yonent bi gënoon a bañ, li yonent bi gënoon a bañ mooy wax lu amul, fen. Aïsa radiyallahu anha nee na jikko ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënoon a bañ mooy wax lu amul, mooy fen. Fen nag mooy al ixbaaru an shay'in bi xilaafi ma ya'lamu fii, nga wax loo xam ne wuute naag, dëppoo naag la am, loolu mooy wax lu amul. Mu ne nit daana wax ci yonent bi lu amul, daana fen ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loola fen woowu du dañ di des ci xolu yonent bi, mbete waaja daa tuube. Kon loolu mooy addis bi. Li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënoon a bañ mooy wax lu amul. Nit daana wax lu amul ca moom, loolu des ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba keroog muy xam ne kooku kat tuub na. Ma kaana min xuluqin abxada, loolu sifatun asaddu karaxatin la, mooy li melo wi yonent bi gënoon a bañ mooy alkasibu, mooy wax lu amul. Li mu wax ne wala xad kaana rajulu yaksibu indahu alkisbata, baatub alkisbata mooy waaxidatul kasibi, mooy singulier wax lu amul. Fama yasaalu fi nafsihi mooy yabqa fi xalbihi maxasun alayhi xataa yutuba, xataa yaxlamu annahu qad ahdasa fiha tawbatan. At tawbatu nag mooy annadamu ala ma xasala min ismin wal azmu ala adami al awdi ilayhi. Tuub mooy nga rëccu li nga defoon te dogu ne doo ci dellu. Kon loolu mooy maxanaa xadis bi. Ñu ñëw nag ci al maxna al ijmaal yi. Danañ déggee ci xadis bi ne alkasibu xaliqatun masmuma, maanaam fen, wax lu amul, nar, jikko ju bona bon la. Da nga gis sax Aïcha radiyallahu anha di wax ne yonent bi lim gënoon a bañ, jikko ji mu gënoon a bañ mooy wax lu amul. Surtout ngay waxtaan ak nit, waxtaan ak sa mbokk, di ko wax loo xam ni amul, nga xam da nga koy réeral, da ngay nëbb réalité bi. Fen daa bokk ci màndargam naafiq. Ayatul munaafiq salaasun isaa xadasa kasaba. Màndargam naafiq ñett la, ñett yooyu fen moo ci jëkk.
Mooy koo xam ne bu waxtaanee rek yokk waxtaan ba wax lu amul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu nit musaana wax lu amul ci kanamam, loolu day des ci moom ba keroog waaja di tuub di dellu ci Yàlla, fas yéene dootul delluwaat ci fen googu. Bu keroog nag la xolub yonent bi di soog a sedd, la ci aju woon dañ. Ndax nag fen dafa dàqwante ak gëmug Yàlla gu mat. Yonent bi laajoon nañ ko ndax jullit dana naan, mu ne waaw, ndax jullit dana njaalo, mu ne waaw. Waaye bañ ne ko ndax jullit dana fen, mu ne déedéet, ndax fen dafa dàqwante ak gëm Yàlla gu mat. Kon gis nga hadis bi day wane danger yi nekk ci fen, te muy lu yomb léegi nag, lu yomb lool, nga xam ne nit ñi daa mel ne defatuñ ko bàkkaar. Daa mel ne nit ñi léegi moom wax la amul aayatul ci ñoom. Ci téléphone yeeg, da ngay gis nit ku ne téléphone ne ci ne Tuubaa gi, nit woo ko mu ne ko maa ngi Dakar. Tey Sëriñ Tuubaa waxoon na ca Jawharu Nafis ne doomu aadama bi su fenee, fen wi day jug naaw yëkkati ko ba aras. Aras bi nga xam ne juróom-ñetti malaaka ñoo ko téye, ñoo ko gàddu. Malaaka yooyu la ñuy am doole doole yépp, teewul fen wi bu ñëwee day yëngal aras ba aras yëngutu. Fen wi de man maay fenu diw, doomi diw ak diw, nga xam ne dalay tudd yow mi fen, tudd sa ndey, tudd sa baay. Fen wi bu présenté woo ba noppi danaan nag Yàlla na Yàlla rëbb boroom fen wi. Sëriñ Tuubaa bu ko defee Yàlla rëbb ko, malaaka yi rëbb ko, ñu bindal ko bàkkaar bu toll ne jabalu Uhud. Kon gis ngeen fen lu doy waar la. Kon bàkkaar bu mag bu rëy nga ci, te nit ñi nag jàpp nañ ne moom du dara, dañ ko. Li ma wax nii ne fan day yëngal aras, ku delluwaat ca Jawhar Nafis da nga fekk na ko fa sëñ bi waxee, na ko sëñ Tuubaa waxee, ma ngi ciy Jawhar Nafis ne fen day yëngal aras. Sëñ bi sax dem na ba bind wax ne wa tarkuna al kadibu ya ixwaani afdalu min tilawati al quraani. Sëriñ Tuubaa nee na jàng bàyyi fen moo gën jàng Alxuraan. Jàng Alxuraan ni mu màggee, Alxuraan jàng ko ni mu bëri ay ngëneel, nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na jàng Alxuraan gaalu mucc la ñeel ko koy jàng, gaalu jàng Alxuraan royaume la, nguur la ñeel ko koy jàng. Jàng Alxuraan li muy bari bari ngëneel, li muy baax baax yépp, Sëriñ Tuubaa nee na bàyyi fen, bañ a fen moo gën jàng Alxuraan. Ñu déggee ci ne kon kuy jàng Alxuraan waroo fen, ku jàngul Alxuraan it kon yow lañ gën a war a wax. Kon ñu xam ne wax lu amul mi ngi noonu, bàkkaar bu mag a mag la, bàkkaar bu rëy a rëy la, lu woyof la nag ci jamono jii. Ku ko Yàlla na too na nga fas jom, góorgóorlu génn ci. Am na lu ñuy wax mythomane. Mythomane lu bari la ci jamono ji la. Maam nit ki di wax lu amul, di wax lu amul sax, te wax ja amu ca, maam la may wax te amul, amu ci benn njariñ, amul ko njariñ. Nit dana tàmm fen fen bay fen fen woo xam ne sax moom fen wi da koy lor. Loolu la ñu tuddee mythomane. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Rawatina nag fenal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na ku ma fenal na nga séen sa place ci sawara. Yàlla tamit noonu la bañee ko ko fenal. Nee na ñu gëmul Yàlla, gëm bis penc rek, ñooñu ñoo may fenal man Yàlla. Sun borom nee na ci Alxuraan: ala laanatullahi ala alkaasibiin. Sama rëbb man Yàlla dana nekk ci kaw ñi nga xam ne dañ ca kaw fenkat ya. Kon gis ngeen fen lu garaaw a garaaw la, lu rëy la, rawatina fenal Yàlla, rawatina fenal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy itam noonu la rëyee, waaye fenal Sëñ Tuubaa it noonu la rëyee. Te yi ma wax yépp nag bari na ci jamono ji: fenal Yàlla, fenal yonent bi, fenal Sëriñ Tuubaa, waxal ko lu mu waxul. Loolu yépp lu doy waar la. Sëñ Tuubaa daana wax ne samay wax Nanguwul yokk, nanguwul wàññi. Kon loolu mooy bañ ku ko yokkal ay waxam ba sos ci. Loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax. Kon ñu tëjee rek ci li ñu mën a jariñoo ci hadis bi. Dañuy déggee ci hadis bi, mën nañ cee déggee ne fen dañ koo tere, ndax fen dafay dàqonteeg gëm Yàlla gu mat sëkk. Fen daa bokk ci genn màndarga ci màndarga yi naafeq yi. Kon nit war na lépp lu muy waxati mu càmbar ko, xool ko ba mu doon ba mu wóor ko ne lu wér la, mu soog ko wax. Loolu mooy bi ci njëkk. Ñaareel ba, ñu xam ne fen moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënoon a bañ, te it képp ku baax fen nga gën a bañ, rawatina ku la fenal. Ñetteel ba, fen wor da ca nekk ak tricherie ak nëbb réalité bi ak nëbb dëgg. Waaye tamit fen lañ ci mën a jàng mooy ab fenkat ak mujjam mooy day dem ba société bi kenn dootu ko wóolu, day dem ba société bi da koy rejeté, nga xam ne lu mu waxate kenn du ko gëm. Ba noppi booloo nag Yàlla sib ko, yonent bi sib ko, mboolem ñu baax ñëpp sib ko, société bi sib ko, rejeté ko. Kon fen mi ngi noonu, jikko ju bon la. Yàlla nañ ci Yàlla musal, te Yàlla na Yàlla def sunu mujj kàddu di laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, te Yàlla saxal ñu ci ñuy jëfe mat moomu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, muy feeñ ci sunu wax, di feeñ ci sunu jëf, di feeñ ci sunu jëflante. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.